Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Ci Bombardier léegi, noo ko gisee revanche sama Gris Bordeaux? Bëri woon na ñoom ñaar. Combat bi cons nañ ko, yàgg na, metti na. Revanche bi ñëwaat na encore.
Waaw, revanche.
Ak fi Gris toll ci biir écurie Fass ak ci carrière am, ak Balla jóge ci combat, perte combat bi, am yeneen combat yu koy xaar, mu war a bëri revanche Gris Bordeaux.
Maa ngi leen dégg ñuy wax.
Waaw.
Mais mbër yi léegi doo leen juger ci wax ji. Parce que bu ñuy signature de contrat, dafay bëri damier.
Dañuy neexal di wax.
Waaye Da nga leen di juger ci état physique yi.
État physique bi.
Parce que nit ki mën naa wax lu mu mënul, mais du ko def.
Du ko def.
Si biir wax. Muy li ma seetaan ma gis ko. Kenn ku ñëw ci ñoom wane na détermination. Ñu gis Gris Bordeaux am masse musculaire. Xamuñu lan la. Parce que fekkee wu ma ko fu muy entraîné. Mais gis naa ni masse bi yokku na.
Yokku na.
Gis naa ni aussi am na biir.
Am na biir.
Gis naa Balla Gaye confronté forme bi mu yoroon ci Bombardier, ma gis Balla Gaye mel ni ku wàññeeku tuuti.
Wàññeeku tuuti.
Léegi wàññeeku bi lan la? Xamaguma ko. Ndax dafa wàññeeku parce que dafa perte forme? Ndax dafa wàññeeku parce que entraînement yi metti? Loolu ku ko dundul ak moom doo ko xam.
Mënoo koo xam.
Léegi nag bu mu ci doon dafa am lu muy expliquer. Gris Bordeaux tamit aussi bu yokkee lafam mu doon coffre, doon vivacité, lan mooy xew? Waaye bu fekkente nag noppalu la nag, lan mooy xew?
Lan moo xew?
Donc nag mbër yi, pour nga juger leen, il faut que ñu summeeku taxaw. Kii daw gauche, daw droite, nga xool état de physique yi. Mais li wër te wër mooy Balla Gaye Gris Bordeaux dafay ñëwaat rek nekk ndeyjoor Ak càmmoñ.
ak càmmoñ. Kon bu amee jafe-jafe wala danger, si Balla lay nekk wala?
Non, mën parce que gis nañu bëre bee passé. Ni ko Balla Gaye abordé amul jafe-jafe. Gris Bordeaux moo am jafe-jafe.
Amul jafe-jafe.
Parce que bëre droitier ak gaucher, toujours xeex ba day compliqué.
Day compliqué, waaw, day jaxasoo, day salte.
Parce que xam nga lu tax? Mooy dañuy jege yonte. Parce que bu ma tegee ndeyjoor, nga teg càmmoñ, déjà suñ tànk laalante.
Day jegante, waaw.
Léegi bu fekkente ni nii la, dañuy nekk normal, distance bi day calculer.
Day am
Léegi liy xew mooy maanaam bu ñu taxawee, droitier bi fii la moom. Ku nekk dafa am sa zone de vérité. Droitier bi fii la moom. Gaucher bi fii la Moom.
Gauche fële la moom, waaw.
Droitier buy bëre gaucher di dox di jëm fii, xam nga luy xew? Mooy mën nga jël droitam. Parce que ki taxawee tànku càmmoñ, mais de métier mi ngi ci ginnaaw. Mooy bi am doole. Waaye ki taxawee ndeyjoor, loxo bi war a rey mi ngi ci kanam.
Mu ngi ci kanam, waaw.
Kon loxo boobu ngay fexe tëj ci kaw xeex bi. Soo ko bëggee song, su fekkente ni da nga nekk li ma lay wax nii.
Waaw, yaa ngay toj de.
Non, mathématique bu bëri la. Loolu boo bëriwul mënoo ko xam. Li Birahim Ndiaye di wax.
Mënoo ko xam.
Birahim Ndiaye li muy wax. Maanaam bëri ñu ci bëri nga ciy wax nii dañu neex xel rek. Mais il faut am na yoo xam foog nga pratiquer pour xam ko.
Pour mun ko xam.
Gis nga pied droit buy songu pied gauche, dafay dox. Maanaam tànk bi ci ginnaaw moom lay indi sëgg. Day dugg ci biiram. Mais soo taxee ndeyjoor bi sëgg, c'est déjà c'est compliqué, ci genou ngay dem. Kon mënoo ko song. Problème boobu des fois Balla Gaye da koy am ci droitier.
Da koy jàngoonteel.
Mais bu defee un pas carré soog a dem, daf ko fay fekk.
Da ko fay fekk.
Donc loolu mooy différence su ndeyjoor ak càmmoñ.
Ak càmmoñ.
Donc bëre boobu loolu da ciy feeñ aussi. Boo gisee bi ñu ñamantee seen combat bu njëkk, bagaar bagaaru xeer ba Balla Gaye dominé. Mooy Gris Bordeaux droitier la.
Droitier la.
Mais de gauche bi du liggéey.
Du liggéey.
Kon suñu accroché dóoral ma dóor rek, Balla Gaye day jël ko.
Da ci avantage.
Day avantage wu. Waaye Gris Bordeaux su amee retrait gauche gauche droite, Balla Gaye ñëw mu dégagé wu. Du gàtt. Day nekk problème ci Balla Gaye.
Day nekk Problème.
Kon kenn ku ci nekk dafa am nu mu abordé combat bi, te Gris Bordeaux ndaanaan la, yeewu na ci làmb. Waaye Balla Gaye aussi tamit dafa am schéma bu mu war a jël bu bokk tëg ba mu jëloon pour mën a daan Gris Bordeaux su ko bëggee daan.
Daan Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mu ne da koy dóor mu daanu. Lu mën a nekk loolu?
Waaw Non, loolu waxu làmb la rek. Loolu waxu làmb bu ko considéré. Gris Bordeaux mën naa ñëw sax arbitre soufflé mu miime daal di jëli ji Balla Gaye songi.
Jëli ji Balla Gaye bëri.
Te su doon maay Balla Gaye sax actuellement damay jàpp ne day bëri si.
Day jàpp loolu.
Waaw.
Mais avantage bu bëre ñu daw wëree, ku nekk jàpp sa ngem la morom ku avantage wu.
Da ngay def attention, xam nga Gris Bordeaux, ñu bëri dañuy réere mbir aussi ci moom. Mais Gris dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre.
Parce que Gris boo xoolee ci carrière am ay jël 4 appuis la koy daane ah.
Waaw, moom nee na mbër mosu koo daan ba toog ci kawam, moom Gris Bordeaux.
Non, lu am la. Demal nga xool carrière am. Gris Bordeaux dañ lay wax ne daan na 8 fois, daan na 7 fois. Mais jël li ñuy wax yëpp 4 appuis la.
4 appuis lay doon.
4 appuis lay doon. Muy Modou Lo, muy Yékini, muy. Yooyu yëpp 4 appuis la. Donc nag Gris Bordeaux mbër mu naqaree manœuvrer, c'est vrai. Léegi nag li des rek mooy moom mu xam ne am na fu mu yegg, bëgg na faa toog. Parce que mënuma admettre Bombardier daan Balla Gaye aller retour.
Retour.
Du yoon.
Jaaduwul.
Jaaduwul. Waxoon naa ko ca Genova, ñu defoon interview Œil du Tigre. Ma ne Balla Gaye Maanaam ci yoonu làmb, Eumeu Sène mën nga nangu mu daan ko. Modou Lo mën nga nangu mu daan ko, mais ci yoonu làmb, Bombardier warul daan Balla Gaye benn yoon ba koy daan ñaari yoon.
Pourquoi pas?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga Bombardier, ku ne xam ne am na doole. Xam nga Bombardier, ku ne xam ne ni mbër la. Neexut a bëreel. Waaye Bombardier dafa magee Balla Gaye 10 ans.
10 ans.
Balla Gaye 2 moroomu Bombardier yëpp mu daan leen. Kon su daanul Bombardier, am na lu mu trouvé wul foofu. Am na lu mu trouvé wul foofu, parce que Bombardier du mbër bu nuy manœuvrer. Du mbër bu ñuy bëreel ci digg bi. Xoolal Bombardier bi mu dalee bëri ba léegi, kan moo ko fi daan wëlbët gàng? Stratégie ngay bëre ak moom. Gris Bordeaux daf ko yërndu, xeex ak moom, enchaîné ci kaw, génn. bàyyi Abal ko, bàyyi ko vide bi.
Mu rëbb. Waaw, mu rëbb.
Eumeu Sène loolu la répété deux fois. Noonu lañ koy daanee. Menum Yékini moo ko doon affronté, dafa am laf comme moom.
Waaw, toll ni kon moom.
Liggéey ba toll ni moom. Moo ko daan daan ci digg bi te da koy nax. Mais Bombardier sooy bëreeg moom, maanaam dam yee ngay bëreeg moom.
Dam yee ngay bëreeg.
Balla Gaye loolu la trouvé wul ci Bombardier. Eumeu Sène aussi loolu mooy problème, dafa am faay boo xam ne Balla Gaye trouvé ko ba léegi. Su ko trouvé ci trois combat bi am ndam. Su ko trouvé wul rek, na mu daan demee lay demee.
Lay demee.
Man Pape Konaté maa la wax li.
Quatrième combat wala boog quatre avance la jël. Perte na benn bi digganteem ak Bombardier. Jëm ci yeneen combat, troisième combat yi nga xam te ne bi mu ngi ci carrière am ak fi mu toll nii, ndax jàpp nga ni du xaw a difficile tuuti ci carrière am?
Non, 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 gis nga làmb. Léegi rek la yooyu am ñuy calculer naan mbër mi jël na 4 5 avance. Mbër mi da daan bëre mercredi, bëre jeudi, bëre vendredi, bëre samedi, bëre dimanche.
Bëre dimanche.
Dafay fekk rek mbër mi nekk ci làmb. Làmb do maanaam doo ko improviser. Maanaam comme yow nii tey jii sa micro bi nga yor. Boo xëyee da ngay xam ne tey journaliste nga, da nga war a dem interview.
Waaw, uti information.
Mbër aussi day nekk ci rythme làmb. Léegi nag dafa xew mbër yi bala ñuy entraîner am combat. Ba pare dañu privilégier musculation.
Musculation.
Musculation ci bëre décor la rek.
Décor la.
Mbër nag dafa war di musculation. Waaye ba musculation mbër bokkul ak bodybuilding de.
Bokkul.
Musculation mbër bokkul ak athlète de.
Déedéet.
Musculation mbër bokkul ak maanaam ki nga xamante ni dafay football. Ñëpp daañu def musculation. Waaye kenn ku ci nekk ak domaine bi nga war a entraîner ak registre bi nga war a entraîner. Léegi nag il faut nga am ay coach nécessaire, parce que ba ay Balla Gaye, ay Modou Lo, fi ñu toll, rythme bi ñu nekk, dañu war a am ay professionnnistes yu leen di suivre. Bu ñu ko defee rek, maanaam mën a téye seen ligne.
Téye seen ligne.
Parce que nag su fekkente ni ci sa néeg bi ngay fanaan dafa am clim, oto bi ngay dawal dafa am clim, lu neex ngay lekk. Léegi kilifa nga yor, ngay soxna. Dafa nag beneen registre booy duggaat nag pour di nekk en forme.
Kon kooku pour mu yeew 3 heures du matin wala 4 heures dem ci diini dina xaw a jafe.
Day jafe. Waaye su ma la limalee comme Dame Sène bi nga lim léegi. Programme bi yëpp làmb la. Parce que dafa war a nekk champion.
War a nekk champion.
Muy écurie Fass. Donc dafa am solo, moo tax Balla Gaye aussi, su bëggee daan Gris Bordeaux, dafa am rythme bu muy nekk.
Bu muy nekk, rythme boobu nan la war a demee?
Entraînement. Entraînement bu wow koŋ, bu mu nax boppam.
Entraînement bu wow kongu.
Bu mu nax boppam de. Entraînement bu
Mais moom ñu ngi gis combat bi dafa mel day nëbbutu de Balla.
Waaw, dafa war a
Nanguut a wane yaram bi, nanguut a wane contact wala liggéey.
Dafa war a nëbbatu.
Looloo ko ci war.
Non, dafa war a nëbbatu. Ndax dafa am lu mu wane ci Bombardier. Ñëpp jiixi jaaxa. Fi mu toll nii même supporter Balla Gaye ci dilemme la ñu nekk, li taan naan dilemme.
Waaw, dilemme. Di sikki sàkk, di xel ñaar.
Mais c'est vrai, parce que li mu wane bi passé, c'est pas convaincant. Léegi nag bu waree wanee leneen, foog mu nëbbatu. Il faut mu nëbb boppam. École ba dana fa ñëw simuler, gars yi gis ko. Waaye la muy liggéey du foofu.
Du ko fa wane, waaw.
Du foofu. Parce que nit ñaa ngi seetaan. Vidéo yaa ngi fi. Dañ lay dugal TikTok léegi si kii la. Bu ko defee sa adversaire xam nga def, ndax boo fàttali ko combat bu njëkk ba.
Waaw, mu jàll.
Ba mu ne 11h laay dugg stade, Gris Bordeaux 9h la dugg si.
9 heures la ñëw ci làmb ji, waaw.
Donc mbër dafay denc li nga xam ne parce que tibb bay daan mbër. Maanaam da nga koy fanaanoo.
Da nga koy fanaanoo.
Aussi tamit staff. Staff.
Staff da ciy joué.
Waaw, Balla Gaye 2 lii tax mu daan ci combat bi, mi ngi ci loxoom.
Mi ngi ci loxoom.
Mais moom laa koy wax, du ma la ko wax yow.
Moom nga koy wax.
Waaw.
Mais tamit wax nga lu am solo muy staff. Ndax staff Balla Gaye 2 ak staff Gris Bordeaux moment bii nii xawta kii tuuti.
Maam bu ñu dee xool staff Gris Bordeaux moo gën a baax.
Waaw. Moo gën a baax staff.
Ndax ku ñuy wax ni Kati Diop moo koy entraîné.
Waaw, Amadou Kati Diop.
Doy na. Parce que dañu ñëwoon Fass, ñu ne Dakar.
Waaw, Fass Ndakaaru.
Fass Ndakaaru.
Fass Ndakaaru, waaw.
Kati ñëw rejoindre. Te Kati dafa mën sportif. Bu dee Gris Bordeaux déglu na ko. Li mu koy teg ci sement entraînement mu tegu fa. Day indi forme.
Mais Kati moo indi woon Yékini, Balla am nu mu ko def.
Waaw, bokkul. Xam lu tax bokkul?
Waaw.
Mooy Balla fi muy bëreeg Yékini, boobu làmb ji Balla Gaye la.
Beneen bi aussi mooy Yékini dëgg la, amul détail. Du bàyyi dara. Mais booba Balla Gaye dafa taxaw position ba nga xam ni mooy position bu baax bi.
Bu baax bi.
Parce que booy xool, xam nga kat yi moo ko indi. Balla Gaye daan ko. Waaye mbër boo ko yóbbee 10 combat, di nga ko mës a yóbbu ñu daan ko. Waaye du caagante ni kat yi amul schéma. Ndax keroog boo xoolee Yékini, xam ni mi ngi woon ci làmb ji.
Mi ngi woon ci làmb ji.
Mais nag dafa Dafa am làmb yoo xam ni maanaam mbër mi du daan.
Dernier moment. Du daan.
Ndax làmb mooy faral beneen mbër.
Beneen mbër mi.
Loolu nag làmb Moo toll woon foofu.
Te làmb moo toll woon foofu.
Parce que maanaam defetu Yékini moo doon surprise bi, moo doon
Moom la gars yi doon xaar, waaw.
Moo doon challenge bi.
Daan na du bett kenn.
Déedéet.
Daan na mooy événement bi.
Voilà. Donc loolu moo waraloon Balla Gaye ëpp avantage. Gën a nekk xale. Làmb gën ko wuyu. Mu am fu mu toll ci làmb. Ñëw nag war a wane boppam. Yooyu combat day faral xale.
Day faral xale.
Donc mais ça n'a rien à voir ak ndaanaanu kat yi.
Kon kat yi fi mu toll nii, Gris Bordeaux am na kat yi. Am Tafa Gueye, am kan, Socé.
Waaw.
Waaw.
Am tout le monde, am Ibra Mbaye.
Ibra Mbaye, waaw.
Magi Fass yëpp. Donc nag ci biir écrit bi, xaw ma nag nu muy entraîner Gris Bordeaux. Waaye am na élément de.
Am na élément.
Mooy Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye 2, waaw. Waaw. Xale bi de daa xew ci jamono moom.
Serigne Ndiaye mu bokk ak moom benn keppaar. Laamisoog moom bañ a moytu. Waaye mbër yu mag yi nag ndeysaan.
Waaw, léegi nag moto bi daa xaw a bari de.
Déedéet, mbër yu mag yi ndeysaan. Am na foo xam bu ñu fa tollee, dootuñu nangoo bëre xale yi fii teg ñoom suuf te Waaw, léegi weer boobu mu lay weer nag mooy sa ndam ca làmb ja.
Waaw, dañuy bañ xale yi weer lañ. Mooy sa ndam ca làmb ja.
Parce que Serigne Ndiaye, booy Serigne Ndiaye bii. Serigne Ndiaye bii.
Daa daan la de.
Dama lay wax ni Gris Bordeaux da ko waroon jël tëj ko këram ci bii combat.
Bañ mu buuse fenn. Nekk ak moom.
Du Fenn. Moom ak Gris 2 ak ñeneen ñaar. Bu yeewoo ñoom lay yeewoo. Waaye xaaral mu noppi sax.
Ba ci Forza.
Xaaral mu noppi.
Nga bàyyi Sa yoon nekku si.
foofu, sama yoon nekku fa. Parce que bii combat dafa am fu ma féete. Léegi bàyyil mu noppi.
Mais combat bi ci kan la gën a diis?
Dafa
Balla mi ngi ci 4 avance. Perte na benn bi. Mu dese 3 jëm ci deuxième bi. Gris Bordeaux ñu ne mooy troisième tigre de Fass. War a confirmer, mais ba léegi gars yi ngi koy xaar.
Waaw, combat bi ci ñoom ñaar ñëpp la diis.
La diisee.
Ci ñoom ñaar ñëpp la diis, ndax li tax mooy seen carrière fi mu toll, xam ba ñuy bëre bee passé. Nii la woon rek.
Nii la woon.
Parce que dañu ñëwoon défaite interdit pour ñoom ñaar.
Défaite Défaite interdit, waaw.
Bii tamit défaite interdit pour ñoom ñaar.
Waaw, bii moom ku daan da ngay bay ji laalo.
Non, doo bay ji laalo. Déedéet.
Looy bay ji?
Da ngay nekk ci làmb ji. Maanaam xale yi yéeg di bëre.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.